Su dee da ngaa bëgg a gën a comprendre histoire bi, demal nga seetaan vidéo image bi di feeñ ci kaw, ndaxte foofu la histoire bi yëpp tàmbalee. Histoire bi nag mi ngi wax ci benn waay bi nga xam ne dafa takk ñaareel. Xaalis bi mu defee xew weeg yooyu noonu mi ngi toll ci 3 500 000, te loo leen ci xamul, soxna soosu mu takkoon moo ko ko aaloon. Ba nga xamee ni jabaram bu njëkk ba génn na àdduna, ba mu toog di ko jooy, ñaareel bi woo ko ne ko: "Li ma yoreel laa bëgg nga fay ma ko." Mu defoon loolu bëggoon a venger wu ci waa ji, ndaxte ñoom ñaar dafa amoon fu ñu jaar. Waa ji defoon ndaw soosu li nga xam ni daf ko metti woon ci xolam. Ñaareel bi jàppee woon loolu humiliation, mu meroon lool ci liñ ko defoon noonu. Affaire bi metti woon ko loolu, mu jàppaloon ko en. Loolu taxoon saay su daan wéet mu daan tudd turam di ko tëkku. Salaam gaay yi, ziar naa leen bu wér a wér. Léegi pour ngeen gën a comprendre histoire bi, xam ni mu demee, wante tamit bañ a yàq seen temps, mën nañ koo tàmbalee après générique bi. Léegi pour ngeen gën a comprendre histoire bi, dañuy arrière 20 at ci ginnaaw. Ci réewum Nigéria, dëkk bu ñuy wax Aba, mu amoon benn waay bu ñuy woowee Bukari. Mu nekkoon góor gu simple gu am charisme rafet, nekkoon liggéeykat, doonoon jàmbaar lool. Mu doon liggéey, doonoon chauffeuru taxi. Oto bi mu doon dawal noonu moo ko moomaloon boppam. Temps yooyu noonu mi ngi doon génnal benn soxna bi nga xam ne ñi ngi ko doon woowee Ina. Ina moomu nekkoon benn fils à papa. Baayam doonoon benn commerçant milliardaire. Yaayam tamit doon jaay ay takkaayu or, amoon alal lool. Moom moo doon caat, reewoon lool. Mu amoon ñaari mag, benn bu góor ak benn bu jigéen. Bukari moom mi ngi doon dund ak yaayam ak papaam ca kër ga. Ñoom moom rek lañ amoon ci doom. Ina ak Bukari seen génn boobu defoon na 6 at. Loolu taxoon ñu miinante woon, wante tamit bëggante woon lool. Bañ ci tegaate ay benn at yooyu, baayu Bukari ñu ko doon woowee Ali, mu imposé doomam jooju benn soxna bu ñuy woowee Aya. Aya moomu nekkoon doomu bàjjanam, nga xam ne ay waajuram dañoo teeloon a génn àdduna. Ba ko baay ji imposé doomu bàjjanam boobu, mu nanguloon ko ko, ndaxte bëggul woon waajuram bu góor mere ko, ndaxte dafa xaritoo woon ak waajuram bu góor, teg si déggaloon ko lool ba bëggul woon mu mere ko. Wante tamit li ko waraloon mooy baayam dafa sonnoon si moom, jàppale woon ko si ay mbir yu baree bari. Bukari décision bi mu jëloon noonu mu metti woon lool si moom, teg si mu juróon polémique ci soxna soosu mu doon génn ak ñu koy woowee Ina. Ina doon ko jooy suba ngoon, ba pare faram boobu di Bukari daanul génn ci xelam. Ay magam ba ñu yëgee loolu, ñu amoon lu leen metti lool, doon xas Bukari naan baadoola la. Ñu ko doon yàq lu mel ni xamee saay suñ daan gisanteeg moom. Bukari ci côté moom da daan wàcce ay bëtam ci suuf, noppi, rusoon lool. Ñu ko daan saaga, wante daanul réagir. Au contraire, da daan taxaw def nemm di jégalu rek. Moom xamoon na bu yàgg ni soxna soosu di Ina mënul doon jabaram. Bi ci njëkk mooy yaradiku na lool, kenn yaru ko woon. Bi ci topp mooy saay suñ daan am problème ñoom ñaar, soxna si daka daan yuuxu, di ko gëdd, di ko saaga. Ba pare chaque fois moom moo daan ñëw jégalu ko pour ñu mën a àndaat. Moo tax Bukari décision bi mu jëloon noonu mësu ko woon a rëccu. Mu mujjee woon a takk ndaw soosu ñuy wax Aya. Bañ ci tegaatee 14 at, Aya ak Bukari instant yooyu noonu ñi ngi amoon benn doom bu jigéen ñu ko doon woowee Jama. Instant yooyu noonu yaay ji feebaroon lool. Baay ji ci côté mi ngi kërti kërti foo ko daan fekk. Mu sonnoon lool di jaabante hôpital, daan jënd ordonnance yi, bàyyil woon dara. Mu defoon loolu ndaxte dafa bëggoon ndaw soosu di Aya ba gëmeewu ko woon, ndax rek cër gi mu ko joxoon, baax gi mu baaxoon ak am yar gi mu amoon. Jabaram jooju nekkoon jigéen ji nga xam ni daanul dugg ci coowu jàmbur, amul woon ay xarit, daanul jëw. Moom kër jëkkëram rek la daan toog, daanul génn. Ina mi nga xam ne moom la njëkkoon a génn ak ci jigéen, temps yooyu noonu mu seet si woon ko ci këram. Mu waxoon ko ne ko depuis ba mu takkee jabar ba léegi mënul fexe ba fàtte ko. Mbëggeel bi muy yëg ci moom ba léegi dafa des, dafa sax gën a yokk instant yooyu noonu. Ba pare soxna si waxoon ne ko soppeeku na, temps yim daan génn ak moom lim ko doon def nekkatu si. Léegi majeur na te tamit lu bari daf koy sóor. Ba mu waxee loolu ba pare, Bukari amoon yërmande ci moom. Ba mu génnee ak moom ay tuuti weer yooyu, mu fas yéene ko woon a takk.
Ina waxoon ko ne ko sama premier cadeau dama bëggoon nga yónnee ma 3 500 000, ndaxte man sama waa famille loolu la ñuy mayee jabar, te tamit il faut que nga sigil ma. Instant yooyu noonu ñoom ñaar ñi ngi toogoon ci benn jardin public di waxtaan, wante waxtu yooyu Bukari mi ngi toogoon ñàkk tooy xepp, ndaxte li ko ndaw si doon laaj instant yooyu noonu yoru ko woon. Ina ba mu gisee ci moom jaaxle gi mu jaaxle woon, mu amoon lum ko proposé. Mu wax ko ne ko wargar waroo koo àbb, wante tamit waruñu la koo may. Loolu moo tax man ci sama bopp dinaa la al 3 500 000 francs, nga yónnee ma ko wargar, après nga fay ma ko nànk par nànk. Commencement bi Bukari nangul woon, wante ba ñu waxtaanee lu yàgg yàgg, ndaw si baab ko, mu mujjee woon a d'accord. Mu d'accordoon ci benn affaire bi nga xam ne moo naroon a yàq ay at yu bari ci àddunaam. Ñu tegaat ci ay benn weer yooyu, soxna si jox ko xaalis bi mu yónnee wargar bi. Ci la Bukari taqee ndaw soosu di Ina. Ñoom ñaar ñu defoon benn mariage bu mag a mag. Mu nekkoon xew bi nga xam ni ku ko gis xam ne xaalis bu baree bari lañ fa yàq. Ba xew bi jeexee bañ tegaat ci ay fan yu baree bari, Bukari ki mu njëkkoon takk ñu koy wax Aya, feebar gi mu feebar noonu di gën di yokk ba su sàkk. Bukari instant yooyu takkoon na ñaareel, wante musul woon a fàtte awaam boobu. Waxtu yooyu sax la ko gënoon a bëgg gëm ko. Pourtant ñaareelam gi xamoon na ni jabaram bu njëkk gi dafa feebar, teg si mu yoroon alal gu bari mën koo faj. Wante saay su ko Bukari waxee loolu da daan bañ ba tëdd ci suuf, doon ko wax naan ko yow yaa ko takk indi ko ci sa biir kër, kon yow yaay doon responsable am. Loolu taxoon mu sonnoon, mu mujjee woon a jaay taxi wam pour mën a fay soxnaam soosu. Ba mu defee lii ni mel, soxna si xawoon na tane, wante bañ ci tegaatee ay tuuti weer yooyu mu génnoon àdduna. Ba ndaw soosu di Aya faatoo, Bukari instant yooyu noonu mu amoon lu ko metti lool. Mu ko doon jooy suba ngoon, meloon ne xale, ndaxte xamoon na ni ñàkk na soxna su baax, soxna su yaru, bëggoon ko, am yërmande ci moom. Wante tamit moo xamoon ni ñàkk na soxna si nga xam ne du ko mës a amati ci àddunaam. Ba ñu demee ci armeel yi ba suul ko ba ñëw, ni mu toogee noonu moom ak doomam di ko jooyal, ñaareel bi ñu koy wax Ina dugg si. Ba mu duggee ci bërëb boobu nuyoowul woon, mi ngi façon kanam gi sansal ko ba kenn xamul woon lu muy ndirool. Mu ñëw ba ci jëkkër ji ne ko jot na nag nga fay xaalis gi nga ma yoreloon. Bukari ba mu déggee ay kàddoom mu jaaxle woon lool ci moom. Mu nekkoon di ko neexal, wante tamit di ko expliquer naan ko loolu dooxu fii, te instant yi muy dund noonu tar na lool ci côtéem. Jabaram bu njëkk bi dafa génn àdduna, mu nekk di ko jooy noppeegul. Bukari ba mu ko tuddalee awam boobu, Ina dagg ko ñaaxal ko kerso ne ko sama yoon nekku ci sa jabar jooju, man lenn moo ma fi indi muy nga fay ma sama xaalis. Soo ko defulee rek dinaa la indil plainte nëbb la jant bi. Mu tegal ko ci ne ko su ma la waxee loolu rek war nga koo gëm. Bukari instant yooyu noonu mi ngi téewoon boppam, bët yi xonkoon cuur, mu jaaxle woon lool. Waxtu yooyu lay doog a rëcc li mu defoon noonu. Mu nekkoon di baab ndaw si sukkal ko, doon ko wax naan ko fan laay jëlee 3 500 000 instant yi nii, man mi nga xam ne sama taxi bi ma doon dawal jaay naa ko, li ma dencoon yëpp faj naa ko sama soxna si génn àdduna. Yow kay neel danga ma bëgg a tëjlu rek, wante li nga may laaj yoruma ko. Même soo ma mayoon at sax yaakaaruma ma lijjanti ko. Ina tontu ko ne ko mënuma laa may sax benn fan, wante nag solution am na. Sa doom ji di Jama laa bëgg nga jox ma ko mu fay bor bi. Bukari xool ko jaaxle woon lool ci kàddu yi mu wax noonu. Si la ko tontoo ne ko léegi nan nga bëgg mu fayee bor bi? Soxna si tontu ko ne ko dama koy yóbbu ci sama kër mu may liggéeyal. Chaque weer wu dee may dagg ci moom 40 000 ba keroog 3 500 000 yi di mat. Bukari tontu ko ne ko ma dem tëdd ji kaso moo ma gënal loolu. Jama nga xam ne xamul li nga ma aal nii lu mu fa demee, comprendreul dara ci affaire bi, nga bëgg koo fayloo bor bi. Mu wax ko ne ko loolu du lu may mën. Ina tontu Bukari ne ko comme que nee nga sa doom mënu koo fay, kon yow yaay def lii ni mel. Dinaa la jox beneen proposition te loolu mënoo wax ba ma changé ko. Soo ko mënul rek plainte bi dina la fekk ci sa biir kër, te bu boobaa dinaa yónnee samay avocat ñu def lépp lu ñu mën ba nga deewee ci kaso boobu. Bukari tontu ko ne ko yow rek laay déglu. Mi ngi waxoon loolu, wante instant yooyu mi ngi tiitoon lool, ñaqutooy xepp. Soxna si tontu ko ne ko da ngay ñëw ci sunu kër famille liggéeyal ñu ci lu toll ci 30 at. Su at yooyu noonu jàllee ma bàyyi la nga ñibbi sa kër. Loolu moo nekkoon sama proposition bi gën a sedd ci yow. Soo ko mënulee rek suba plainte bi dina la fi fekk si. Bukari toogoon benn place, kanam gi triste lool. Ci la jekki-jekkee tontu ñaareel bi ne ko lan moo tax ngay def li ni mel? Wante Ina tontu wu ko woon ci loolu. Mu wax ko ne ko dama bëgg nga préparer say bagage nga ñëw ñu dem. Instant yi may wax ak yow nii amuma benn temps, dama war a dem liggéey ji, te tamit liggéey bu bari mi ngi lay xaar kër ga. Bukari tontu ko ne ko dangay xaar ba ma dëjal sama soxna ba pare, te tamit sama doom ju jigéen ji dama ko bëgg a teg ci ay loxo yu baax. Ginnaaw ba mu déggee kàddu yooyu mu meroon lool. Ci la jógee taxaw yuuxu ko ne ko su ma génnee ci kër gi direct police laa jëm, te bu boobaa dina metti ci yow lool. Bu ci njëkk dinaa la nëbb jant bi ba doo génnati. Bu ci topp dinaa jël li nga gën a bëgg ci sa àdduna muy sa doom ju jigéen ji Ma boole kook ay nit ñu kidnappé ko, def ko lu metti ba soo ko tegaatee bët doo bëggati ci moom dara. Bukari xamoon na ni ñaareelam boobu dafa capable, te tamit lim doon wax noonu am na xolu def ko. Te li gënoon a garaaw ci instant yooyu noonu, moom yorul woon dara. Instant yooyu noonu yorul woon sax li mu fayee avocat. Loolu taxoon amul woon choix, mu mujjee woon a d'accord. Mu bàyyi woon ci këram googu doomam bu jigéen boobu nga xam ne mi ngi amoon 15 ans dong, maanaam 15 at. Ba muy dem, ñaareelam boobu mayu ko woon mu tàggu ko, te tamit waxu ko woon dara. Bañ na ko ba muy génn ca kër ga daf ko làqatu woon. Si noonu la demee yoonam, bàyyi fa doomam bu jigéen moom kese ca kër ga. Amul woon temps wu yedd ko, amul woon temps wu waxtaan ak moom, jox ko ay conseil, wante tamit bàyyilu ko woon benn xaalis. Bukari ba mu yegsee ci këru famille yu ñaareelam boobu, waxtu yooyu la fàtte li nga xam ne mooy dunu bànneex. Kër googu nekkoon kër gu ngande lool. Mu amoon jardin bu mag bu rafet bi nga xam ne kenn xamul woon nu mu toll. Amoon parking bu yaatu, bari woon ay oto. Ci biir kër gi mu bari woon ay pièces ñu karale woon fépp. Amoon ay meubles yu cher te rafet. Bukari moo daan defar lépp, daan bale jardin bi, taaye fleur yi, raxas piscine bi ba mu set, raxas oto yi. Dugg ci biir kër gi, karo yi nuñ daan bari bari, moom moo daan ménage fépp. Mu nekkoon di liggéeyal waa kër googu noonu, meloon ni seen jàmm. Mu daan def lépp luñ ko wax te daanu ci teg baat. Tey mu doon mbindaan, suba mu nekk daggkatu fleur, beneen yoon mu doon seen chauffeur. Moom daanuñu ko may fenn fu mu daan noppaloo. Teg ci yamuñu woon ci liggéey giñ ko doon liggéey loo kase. Suñ ko daan soxla di ko woo, dañ ko daan yuuxu. Su ñëwee ñu koy gëdd, di ko xas, di ko saaga. Ñu nekkoon di wax naan traître la. Ina ak ay magam dañ ko sonaloon lool, wante tamit dañ ko eenaloon. Te pourtant Bukari moo leen daan defaral lépp, moo leen daan toggal, di leen yàqal, fomp taabal bi ba mu rafet, indi lekk gi orne ko. Kenn ku ci nekk mu fëgg la sa néeg wala nga ñëw. Bañ ci tegaatee ay 9 ans yooyu, maanaam 9 at, Bukari tàmbale woon di nekk pa. Famille boobu doon continuer di ko liggéeyloo ay liggéey yu doy waar, wante tamit ay liggéey yu metti lool. Ba pare li gënoon a metti ci loolu, Ina nangul woon mu yor téléphone, teg ci nangul woon mu wax ak kenn ku dul ay magam. Instant yooyu noonu Bukari mi ngi amoon 50 ans, maanaam 50 at, wante ku ko gis foog ne ëppal na at yooyu noonu, ndax rek liggéey gu metti gi mu doon liggéey ca kër googu. Moom lépp luñ ko daan mënti def daanul wax dara, wante chaque guddi saay su wéetee da daan téye photo doom ji di ko xool, doon ko ñaanal, teg ci doon jooy jooy yu méttee métti. Mu doon ñaan naan balaa muy génn àdduna yàlla na teg bët doomam ju jigéen jooju noonu. Moom moment yooyu noonu rek la ay rongoñam doon génne. Teg ci mu yàqamti woon lool fanweeru at yi mu signé ak Ina jeex. Ñaareelam boobu di Ina nekkoon di ko teg ay mettit yu taratar, te loo ci xamul ñoom ñaar amoon nañ benn doom bu góor. Doom ji xamul woon kan mooy baayam, ndaxte yaay ji daf ko doon wax naan ko papaam génn na àdduna. Li gënoon a garaaw mu ko daan wax ci kanamu papaam. Bukari xamoon na loolu wante mënu ci woon a wax, ndaxte loolu dafa bokkoon ci seeni signature moom ak Ina. Ñoom ñaar seen doom ju góor googu ñu ko doon woowee Jelani. Moom instant yooyu noonu mi ngi amoon 10 at. Yaay ji doon def lépp pour mu bañ góor soosu di Bukari, wante contraire bi la woon. Bukari su daan liggéey ba sonn toog ci jardin bi di xalaat doomam ju jigéen jooju. Doom ji di Jelani da daan làqatu ñëw ba ci moom di ko may ndox. Mu amoon ci moom yërmande, toog ak moom foofu tuuti doon waxtaan ak moom. Moom ba mu gënee nekk xale nga xam ne xamul woon dara, dafa bañoon paa bi. Ba pare yaay ji daan ko yàgg a influencé naan ko kii du nitu dara. Wante li muy gën di màgg mu tàmbale woon di soppeeku. Mu tàmbale woon di bëgg Bukari te xamul woon lan la. Mu meloon ni daa am lu doon xëcc xolam di ko jëmale ci paa boobu. Mu bëggoon ko lool te comprendre woon lan moo tax. Yaay ji saay su ko daan gis mu toog ak Bukari da daan mer lool. Daan xataraayu ñëw ba ci paa bi di ko xas, di ko saaga. Doon ko xas, doon ko wax naan signé wuñ woon lii. Wante Bukari da ko daan tontu naan ko li ñu signé maag yow mësuma see bañ a respecté dara. Mësuma toog ak sama doom wax ko maay sa papa. Moom kay moo may fekk ma toog muy waxtaan ak man. Te su defee lii ni mel mënuma koo dàkk ak loo mënti wax. Bukari côté boobu rek la daan jéngoo di wax. Ina instant yooyu noonu xolam bonoon lool. Mu gënoon a bëgg a naqaral jëmm jooju di Bukari. Mu daan yokku liggéey gi mu ko daan jox, daan yokku xas yi mu ko daan xas ak saaga yi. Wante saay su daan def loolu moom ci boppam moo daan mer, ndaxte Bukari da daan def lépp te daanu ci teg baat. Moom instant yooyu noonu bañ gi mu bañoon góor googu taxoon mu daan def ay jëf yu garaaw, daan tàmbalee di dugal ay góor ci biir kër gi pour naqaral paa bi, te xamul ni woon góor soosu suur na ko bu yàgg. Daan marié ak yeneen góor te divorcé wul woon ak Bukari. Góor yooyu noonu mu daan indi ca kër ga doon naqaral paa bi fu ñu toll. Wante lu ñu xamul woon mooy Bukari xolam tojoon na bu yàgg. Moom da daan nekk ci liggéeyam, daanul leen sax faale. Ba ci lu ñuy gën di dem yaramam di gën di sonn, mu tàmbale woon di feebar nànk par nànk. Li garaawoon ci loolu mooy utaluñu ko woon médecin, même hôpital sax daanu fa dem. Moom saay su daan feebar da daan tëju ci néeg bi ba keroog muy tane muy doog a génn. Kenn daanu ko fëgg laaj ko ba xam mi ngi ci jàmmam déet.
Daanul am lu mu jëndee ordonnance ndaxte kenn fayu ko woon. Waa kër gi daanuñu tiit sax mu faatu. Mu amoon benn bés Ina ak jëkkër ji doon dem supermarché. Boobu Bukari mi ngi jëloon rôle chauffeur. Mu yóbbu leen gaare oto bi ci parking bi. Ba pare toppoon seen ginnaaw, kanamam triste woon lool, mu meloon ni sukk yooyu noonu. Ba ñu demee bay waaj a dugg ñoom ñett, jëkkëru Ina wax Bukari pour mu xaar leen ci bunt bi ndaxte li mu sol dafa tilim. Mu defoon liñ ko wax te tegu ci woon baat. Nit ñi doon génn di ko romb foogoon ni yalwaankat la. Mu amoon ñu ñëw ba ci moom di ko romb di ko jox xaalis. Wante comme que dafa yaru woon, loolu taxoon bugg leen a woon a jànni. Loolu taxoon mu ko daan jël teg ci di leen ñaanal. Bañ ci tegaate ay tuuti simili yooyu, mu amoon benn mère bu génn ci supermarché bi. Mère bi mi ngi màggetoon lool, yore woon benn chariot bu diis di ko buux. Bukari ba mu ko gisee mu tourné kanam gi fële ba ñoon a bouger. Wante comme que yërmande gi dafa bëri woon, ba mu ko xoolaatee mënu ko woon a muñ. Mu demoon directement ci moom di ko jàppale. Ba mu ñëwee ba ci moom mu sëgg ne ko: "Maman, lii dafa diis, bàyyi ma yóbbul la ko." Mère bi bàyyi chariot bi jox ko ko teg ci di ko sant bu baax a baax. Ñu doxoon ba ci benn 4x4 bu rafet, mère bi ubbi ginnaaw gi. Bukari jël temps génne marchandise bi yëpp dugal ko foofu. Ba mu paree ci loolu bay waaj a dem, mère bi woo ko ubbi posetam. Ba mu paree ci loolu bay waaj a dem, mère bi woo ko di ubbi posetam. Ba mu paree ci loolu bay waaj a dem, mère bi woo ko. Mu nekkoon di ko sant, amoon mbégte lool di ubbi waale posetam. Génne woon xaalis gu xawoon a takku jox ko ko. Wante Bukari dafa bañoon ba tëdd ci suuf doon ko wax naan ko: "Dama la ko defaral te Yàlla rek a tax." Mère bi ni muy nekkee noonu di ko forcer, ñoom ñaar seeni bët di doog a daje. Mère bi ñu koy woowee Yaafa di ko xool jaaxle woon lool. Ci la ko waxee ne ko: "Waa kii du Bukari?" Ci côté moom it mu ko doon xool xawoon koo xàmmee. Wante tamit tur gi nga ko woowee woon noonu mu gëjoon koo dégg. Mu nekkoon tur bi nga xam ne ñi ko xamoon dëgg-dëgg ñoo ko ko daan woowee. Yaafa wax ko turam ne ko: "Man ak yow ñoo jàkkaarloo woon kër." Bukari ba mu xàmmee mère bi mu jàppoon loxoom ba mu dëgër. Ñoom ñaar ñu nekkoon di waxtaan, mère bi di ko fàttali lu baree bari. Ci la ko waxee ne ko: "Sa doom jooju am na ku ko tax." Bukari ba mu déggee loolu mu gënoon a seere loxo mère bi. Ay rongañam tàmbale woon di génn, bari woon lool. Mère bi doon ko wax naan ko: "Lan moo tax nga bàyyi sa doom dem sa yoon?" Bukari tontu ko ne ko: "Instant yi awma temps, ci ay problème yu metti laa nekk nii. Dama bëgg nga jox ma sa numéro téléphone, su ma yeggee woo la ñu waxtaan." Mu génne woon ci poosam benn téléphone bu yàgg bi nga xam ne bouton la woon. Teg ci doon wax mère bi naan: "Gaawal balaa ñuy ñëw." Yaafa génnee téléphone am jox ko ko. Bukari génnee numéro bi doon ko tàppe ci téléphone am, yaa xamte woon lool. Ba mu paree ci loolu ba jël téléphone am dugal ko ci poosam, mère bi doon yeggale di waxtaan ak moom, doon ko wax naan ko léegi doom ci jànq la ak yooyu. Wante ni muy demee ba koy wax ki ko takk ak yooyu, Ina ak jëkkër ji nekkoon ci ginnaawam tàmbale woon di ko yuuxu. Ñu nekkoon di ko saaga di ko wax naan ko: "Yow xanaa waxuñu la woon nga xaar ñu ci bunt bi?" Bukari doon leen jégalu di leen wax naan leen: "Mère bi rek laa doon jàppale mu dugal chariot." Wante ñu doon eggale di ko xas. Mère bi instant yooyu noonu mi ngi doon xool seen boobu, kanam gi triste woon lool. Mu jékki-jékki yuuxu Ina ak jëkkër ji ne leen: "Yéen est-ce que ay nit ngeen? Kii nekkoon di ma jàppale rek ngeen nekk di ko xas ni." Mu teewoon leen xas leen ba ñu ràpp. Ba mu paree mu dugg ci otoom dem yoonam. Ba nga xamee ni mère Yaafa dem na, Ina ak jëkkër ji li leen mère bi doon xas noonu defu leen woon dara, yëgaluñu ko woon sax seen yaram. Instant yooyu noonu ñi ngi toppoon ci ginnaaw Bukari doon yeggale di ko saaga. Bukari instant yooyu noonu mu doon dox triste woon lool. Mu meloon ni xale bu àndaloon ak papaam ak yaayam. Yoon wi yëpp ñu nekkoon di ko xas. Ba ñu yeggee ci kër gi it mayu ñu ko jàmm. Bukari continué woon di dundee noonu ca kër ga. Mu amoon benn bés nga xam ni Ina mi ngi woon ci néegam di nelaw. Waxtu yooyu Bukari defaroon na kër gi yëpp, toog ci jardin bi di xalaat comme ni mu ko daan defee. Ci noonu xelam nekkoon ci doomam bu jigéen boobu di Jama. Mu laaxatu woon génnee woon téléphone am. Mu nekkoon di xool ndeyjoor ak càmmoñ, xawoon na tiit. Ci la génnee numéro mère boobu noonu ñuy wax Yaafa, woo ko. Ba ko mère bi décroché mu wax ko turam, jàmba santeeg moom. Waxtaan ak moom tuuti teg ci waxoon ko lim ko waxoon bële paase ne ko: "Instant yi may wax ak yow nii damay làqatu di la woo. Beneen yoon su ma nekkee benn bërëb bu wóor dinaa la woo ñu gën a waxtaan. Léegi nag li ma bëgg lenn dong la, muy nga jox ma sama numéro doom jooju di Jama, ndaxte namu naa ko torop." Bañ ci tegaatee ay ñaari simili yooyu nga xam ni mère bi seet na numéro bi ba gis ko, mu jox ko ko teg ci waxaale ko ne ko: "Bés boo ko woowee jotuloo ko, danga koy envoyé vocal WhatsApp. Su gisee message bi rek xam naa ni dina la woo." Instant yooyu noonu mère bi doon ko wax loolu, moom mi ngi absenté woon di xool numéro bi, amoon mbégte lool. Si noonu mu meloon ni dafa amoon lu mu sentir. Ba mu tourné di xool ginnaawam mu jàkkaarloog ndaw soosu di Ina. Instant yooyu noonu mi ngi ko jege woon, sosoon ko rëq, croiser les bras, Kanam gi nekkoon distance, mu meroon lool. Ba seen bët yi dajee, ndaw si foqati téléphone bi ci moom. Mu tàmbale waatoon di ko xas, coow li bari woon lool ca kër ga. Ina xas ko ba mu ràpp, teg ci wax ko ne ko su ma la gisaatee nga yor téléphone, dinaa gën a yokk at yi nga fi war a def. Mu ne ko bii nag mooy sama avertissement bi mujj. Ci la jëlee téléphone bi sànni ko ci suuf, doon ko jogati ak dàll koketam yi mu soloon. Ndaw si ba mu defee lii ni mel ba pare, mu won ko ginnaaw dem yoonam. Wante instant yooyu noonu Ina xamul woon benn affaire, muy Bukari li mu bëggoon di ko yàgg a seet amoon na ko, muy numéro téléphone doomam jooju di Jama. Instant yooyu noonu këru woon na ko ci xelam. Loolu taxoon ndaw soosu li mu defoon ci kanamam, instant yooyu noonu yëgulu ko woon sax yaramam. Bukari waxtu yooyu bokkoon ci waxtu yi mu gënoon a am mbégte ci àddunaam. Mu amoon mbégte lool, mel ni ku doon doog a juddaat. Mu doon wax ci xelam naan solution dina am léegi léegi te dina woo doomam ju jigéen jooju. Mu doon continuer di yeggale liggéeyam. Ina ak jëkkëram jooju doon continuer di ko naqaral ca kër ga. Mu amoon benn bés nga xam ne jour boobu mi ngi tombeeloo nag dimanche. Kër ga kenn liggéeyul woon, ñëpp a ngi woon foofu. Loolu taxoon Bukari amul woon benn yoon temps. Ay magi ñaareelam jooju bari woon service lool. Ñu nekkoon di ko jaabanteloo, di ko yónnee fu ne. Loolu noonu yëpp ñu ko doon def pour rek naqaral ko. Wante moom mayu leen li ñu bëggoon. Ba mu paree ci ñooñu, mu nekkoon ci Ina ak jëkkër ji. Ñoom ñaar ñu doon sangu ci seen salle de bain. Ñu bàyyi woon Bukari ci néeg bi, doon ko wax pour mu jotali leen serviette yeeg yooyu. Bukari ba mu gisee ni ñoom ñaar ñi ngi doog a dugg ci salle de bain bi, mu amoon lu mu def li nga xam ne dafa risqué woon lool. Mu demoon ba ci portable Ina, ubbi ko, dugg ci WhatsApp am. Mu tapé woon numéro doom ji Jama, tàmbale woon di ko vocal. Mu defoon benn vocal bi nga xam ne ëppoon na 6 minutes, maanaam 6 simili. Vocal boobu ndawoon na, wante expliqué woon na fa presque lépp li xewoon. Li taxoon mu bàyyi woon ko kër ga, abandonné ko dem, ak 3 500 000 francs yi mu war a fay soxna soosu. Mu dolliwaat beneen vocal wax ne soo gisee sama message, bul ma woo ci numéro bi, ndaxte numéro soxna si ma la expliqué noonu la. Mu envoyé woon ko localisation kër gi mu nekkoon, teg ci bindoon benn message bi nga xam ne mi ngi ci defoon urgent. Ba mu paree ci loolu, mu supprimé waat message yëpp. Instant yooyu noonu portable bi mu ko envoyé jot na ko, wante Ina du mës a xam ne envoyé nañ ci téléphone am message. Bañ ci tegaate ay 2 fan yooyu, nga xam ne instant yooyu noonu Amar ak Jama ñoo nekkoon buuru dëkk ba di ko jiite. Ñu bëggante woon lool ba kenn ci ñoom gëmewul sa morom. Waxtu yooyu ñi ngi amoon benn doom bu góor, ñu tuddee woon ko Junior. Ba pare waxtu yooyu Jama newul woon ci palais bi, mi ngi woon Dubaï doon jënd ay marchandises. Jëkkër ji moo ko nekkaloon ci ay entreprise am di ko ko toppatool. Amar moomu, saay su jabar ji demee voyage, moom moo ko daan teel téléphone am di ko régleel ay business am. Bañ ci tegee 3 fan ci guddi gi, Jama jëkkëram jooju ñu koy wax Amar, mu foowaloon ak doomam, nax ko ba mu nelaw, tëddal ko ci lal bi nekk ci wetam. Ci la jëlee portable jabar ji, ubbi WhatsApp bi, tàmbale woon di ko xool. Mu jëloon tempsam di lire message client yi, di leen tontu. Wante ba mu yegsee ci vocalu waajuru Jama, mu jaaxle woon lool, wante tamit mu amoon lu ko metti ci xolam. Teg ci doon wax naan moom mooy kii régler problème boobu. Mu téye woon téléphone bi, loxoom di lox. Mu nekkoon di déglu vocalu Bukari, di ko dégluwaat. Li muy gën di déglu paa bi, xolam di gën di tooy, ay rongoñam di gën di tuuru. Li muy gën di déglu paa bi, xolam di gën di tooy, wante tamit ay rongoñam di gën di tuuru.